Ko bëgg a dëkkale niñ ko dëkkaleeg moom, yow laay tooñ rek, waaye kañat kenn moomu ko.
Ak lan?
Ah.
Ak lan?
Gis lu rafet sol ko, kenn moomu ko. Karim nee na, Karim wax na leen ko.
Waaw, léegi kay gis lu rafet nga sol ko, lu si ne.
Bi bu laay maa ngi lay ziar, jaajëfal leen.
Ñoo leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw, mais Macron daa daw.
Wallaay Seynabou Dramé de neen kenn moomu ko, wax nga dëgg de. Maa ngi nuyu bu baax sama yaay ji Rokhaya Ali Wahab, maa lay nuyu bu baax di la ziar, di am yaakaar ne tout va bien. Macron de nee na day dellu ginnaaw.
Ma ne ko daw. Moo bañ a ñëw de, ci foo ñëwee gii nga fi fekk de.
Xoolal ma rek joor si sa xool li ma wax, nee na Mouhamed yow ak sa chemise yéen a nuroo tey. War na ma wax lool.
Pourtant da ngaa kaseeg sa teen bi de, pourtant moom la. Léegi
Barki Serigne Dakar en direct laa koy summi.
Tey kay fi ñu toll nii lenn rek a jekk ñu ne la tey kay fi ñu toll nii moom boo jëloon jaabare nii wala nga laal si fonde suba gi.
Jërëjëf.
Yow damay bañ Tahirou Sarr gis.
Da ngay xëy ndeysaan am sa fulay bëgg liggéey, ñu ñëw di la perturber. Léegi boo ko waxee wala boo nekkee fii di kii, ñu naan la non, waaye Yàlla baax na. Yow moomu di sisote moom, yow bàyyi la, après dinañu wax ak yow, dinañu lijjanti say mbir. Bàyyi naa la ak Daouda, bàyyi naa la ak kële Tiga Dege.
Waaye Mën naa ñëw fii biir naa ma ngay nduroo tiga dege.
Waaw. Ah, comme que yaa fi nekk naan ma ndereng.
Booy ay dee arrête toi aussi yow lii noonu ma wax.
Yaa fi nekk naan ma ay sa couleur bi.
Li ma la wax rek.
Man maa la gën a nuru Tiga Dege.
Télé bi war nañu xoolaat ay
Non, man tey maïs laa laal tuuti ak orange, waaye orange.
Mais li nga sol dafa rafet.
Clémentine.
Li nga sol rafet na lool.
Ma wax Daouda, comme que tey chemise kii nga sol, looy wax Sonko? Looy wax Sonko? Ah Daouda daal, looy yóbbante Sonko?
Tu sais que maa ngi góorgóorlu di faju booba tey, di jaayante di ñëw, mais moom ree lañ may tere, ndax bu ma reewee dinaa saxat.
Ah.
Mais yow Ahmed, heure bu ñuy tàmbalee émission dinaa la ngir Yàlla bul wax dara loo xam ne dina ma jéem a reeloo wala ma jéem a tooñ ñett.
Léegi
Waaye Roxee àll waxam maa ngi lay ziar. Waaye Karim présentateur émission la léegi.
Ah, neen di am na benn numéro par semaine.
Biisu biisu.
Mariama.
Man biisu laa nga may wax Mariama.
Biisu nee na mu ngi lay dégg.
Karim daa am liggéey, daa am lii bu bees émission.
Dañ ko recruter.
Karim Xrum Xaax non, nee na looy wax Jomaay.
Comme que léegi daa am looy wax Jom ak looy wax yi nañ tamit ñun nañ génne looy wax Sonko. Daawdu concert boobu moom la yow laa koy jox, looy wax Sonko.
Karim de, Karim xam ngeen ni bëggul wax waxal Sonko, Jomaay Sonko la bëgg a waxal. Beneen mooy si imaginer nga jël concept émission amul noo koy tuddee lu dul looy wax Jomaay.
Ah, yóbbante la.
Xam nga manque de respect rek tàmbalewul foofu, un président de la république ngay taxaw naan looy wax Jomaay, looy wax Jomaay.
Mënoon na wax lan looy wax président ja.
Lan mooy wax, lan la nit di wax Jomaay?
Ah, yóbbante ko ne ko fii neew, fii metti na. Secteur bi nangam nangam.
Ndax Yàlla sax doore na maa kenn bañatee kaas wala boo jàppee ba am na benn waaye nee na Yàlla bu ministre bi sax reconnaître télé boobu ndax ñu gaaw koo tëj. Non non, patriote bi lay man ñii dañ maa jaaxal. Mais yéen concept ngir Yàlla bu la amee concept pub Karim bi doole ma ko wutal.
Concept bande d'annonce.
Bande d'annonce BA bi.
Bijou amoo béya jàmbur waaye mbaa doo ko diffuser ñu.
Man loolu damaa yaakaaroon sax bi fi Abdoulaye Wade nekkee lañ ko enregistré. Gis nga concept lii bi, looy wax Jomaay, looy wax Jomaay, lan la Sénégalais di wax Jomaay?
Et pourtant c'est un concept très original, dafa original pourtant.
Ah, te yaa taxaw taxawaayu Karim.
Ah déet, man taxawaayu Ahmed laa taxaw. Mohamed.
C'est bon.
Taxawuma taxawaayu Karim, taxawuma taxawaayu kenn, waaye yóbbante la.
Ma xeet si mii moom nu mu yeewoo tey?
Kan si?
Moo ngi mer suba teel bi de.
Ah déet.
Mais nag ñun nii lañ mel de.
Ëpp naa def.
Nga comprendre ñu de, ñun de l'utile à l'agréable la de.
Xoolal waa ji nee na émission bi du gudd fan, doo ñaanal Karim jàmm.
Ah, waa jooju naan ñu yéen soof ngeen kooku ne ko ah bu nekkee ah ñun de mbégte la ñuy dund de, wax dëgg Yàlla suba teel bi. Te internet yi ñuy suivre mbégte gi la ñuy dund ak ñoom, de l'utile à l'agréable.
Waa déet moom.
Dinañ waxtaan ci actualité, waaye aussi nag dinañ kafre l'actualité, dinañ def le tout ba joxante ko nag. Boo yeewoot Boo yeewoot pied gauche nag it nga wax ñu, wala bu la neexee it nag dafa am koo xam ne moo la tooñ nga wax ñu.
Daw bu ko tontu.
Man de jàpp naa ne ñun ak internet yi ñu ñuy suivre ñoo ngi dund mbégte.
On est une famille.
Waaw, ñun nag la famille la. Bu nekkee nag da ngaa ñëw bokk.
Waaw.
Bokkoo ci famille bi nga ñuy door a découvrir.
Intrus.
Est-ce que nekkul ah lii de, est-ce que nekkul lu ñu Non, non.
Prête noo daa bëri de.
Non, est-ce que nekkul lu ñu solo ko déranger aussi?
Ah mais.
Ah waaw, xam naa ne.
Yére de kenn moomu ko moom.
Ah man de nëbbuma ko kenn. Ousmane Sonko sol moo ko sol mu rafet, ma ne lii laa bëgg.
Yére de kenn moomu ko moom.
Ñu wutal ma si lu bari.
Yére moom kenn moomu ko.
Man bu may roy damay roy lu baax.
Maa ngi ziar bu baax sa yaay ji, taalibe Baay.
Ah.
Maa ngi koy nuyu.
Waaw, sama kooku sama yaayu bopp la.
Maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax.
Waaye ñii looy wax Jomaay, ñoom am nañ ko wala amuñu ko?
Bisu am nga yóbbante bi. Ah, kii nee na loolu yóbbante jàmbur la. Munu ko jàllale.
Ok, day bañ day bañ ñu door ko droit d'auteur.
Yóbbante Waaw.
Benn 30 secondes sax mënuma ko am. Internet yi ma wax leen Karim Xrum Xaax am na émission bu bees lay wax Jomaay.
Yaa ngi koy publicité nag.
Dorénavant loo leen bëgg a wax Jomaay lu ne rek jaareen ci Karim enfin.
Ñu am un messager.
Réew mi dañ ko war a assainir. Objectif bi du lenn lenn dong la, den dong la.
Lan la?
Mooy wax mu mooy opposé wu. Mais Karim kañ lay kontaan? Mais yow sa àdduna yëpp da nga ko jàppee xeex.
Ah, benn instant temporiser da si baax de.
Non, temporiser mooy lan?
Match sax boo nekkee ci temps fort benn instant da ngay temporiser.
Temporiser Temporiser mooy lan? Xam nga ne dans peu de temps saa réew mi nag, dans peu de temps ko amuloon liggéey da nga am problème de.
Déet waay.
Kaas dootu fi amati de. Fii lu fi waay di kaasati amatul de. Fi ñu doon ni boo bokkoon société civile, amoo yeneen, nekkoo si citoyenneté wala da ngay xaar. Fii kenn jàppeetul tëjeetul de si jaay doole de, injustice amatu fi de. Bëri na ñoo xam ne ñoo ngi woon si réew mi amet. Dañuy am ay jafe-jafe fi ñu toll ni pour dund, rawatina média yu bëri ak personnes yu bëri dootuñu dundati. Xam nga lu tax?
Dinañ si ñëw.
Lii nekkoon seen discours si lañ ko porté woon, loolu dans peu de temps dootu fi amati. Jàpp ak tëj, jaay doole du fi am, jël alalu askan wi sàcc ko dootu fi am, bonne gouvernance day am.
Dinañ si ñëw.
Maanaam bu réew mi baaxee du leen arranger, ndax du ñu mën a kaas. Léegi nag foog nga jéem a adapté woo ak jamono. Foo nga jéem a di wax ci Sénégal 2050, foo nga jéem a adapté woon ne tey fan la Sénégal war a dem, fan nga jéem a adapté ne logements sociaux yi nan lañ koy defee, fan nga jéem a adapté woon fan ak fan fan ak fan ak fan ak fan la ñu war a investir. Xam nga malheureusement sous l'ère de Macky Sall, Macky problème bi mu ñu andil dafa créer des héros, dafa créer des personnes yoo xam ne ji nga réew mi ñu bëri ñoo ngi fiy wax, ñu bëri ñoo ngi leen di bàyyi xel, ñu bëri ñoo ngi leen di tiitaroo di leen safoo. Mais bu fi Macky Sall nekkoon kenn du leen dégg, bu fi nekkul woon kenn du leen dégg. Malheureusement Macky dafay nekkee créer ay héros héros héros. Moo tax dans peu de temps même les médias wala leen ak leneen, jàppal si ñu bëri dañuy am jafe-jafe pour adapter ak situation bi dem, ndaxte jàpp ak tëj du am, dóor grenade lacrymogène du am, justice day am normal, liggéey normal day am, jaay doole du am. Maanaam loolu nag bu amee dina am société civile ba doon kaas waroo jàpp diw diw diw. Maanaam gars yi foog dëkk bi di metti pour ñuy am lu ñuy wax. Mais bu réew ma baaxee doxee lépp di dox normal, dañuy am problème pour adapter wu dëkk boobu. Maanaam réew moo xam ne dafa normal, mu am président bu normal, ñu koy dox dox bu normal, bëri na ñoo xam ne si 12 ans yi lañ doon dundee dootuñu ko dundeeti. Moo tax nag foo nga jéem a adapté woo jamono. Moo tax kenn ku ne moo ngi xool yan stratégie lay teg, ndax dans peu de temps Karim xam na ne dootul defati conférence de presse pour wax. Comme xam na ne nag dootul defati naan dootoo defati conférence de presse, da ngay wuti ci émission.
Ndaxte foo nga jéem a adopté ak jamono. Mais nag, mais bon, c'est bon nga am sa concept, mais looy wax Diomaye sax moo njëkkul nekk respect si man. Un président de la République, looy wax le président, looy wax le président, mais looy wax Diomaye, ni ñu koy waxee sax da ngay xam ne lii manque de respect total la.
Looy wax Diomaye.
Looy wax Diomaye, looy wax Diomaye.
Xëy na day xool peut-être secteur yi am jafe-jafe, dem rencontrer les acteurs, jéem a faire passer leur message pour que le président de la République mu daal di si jot. Peut-être, même si que nous savons tous que le président est bien informé quand même. C'est une institution boo xamante ne voilà. Dans tous les secteurs il est au courant de tout.
Non, na doon positif rek. L'objectif na nekk positif. Looy wax Diomaye, d'accord naa nga defee ko mu positif, mais looy wax le président de la République mooy ndax nguur gi fi ne da nga leen di jàppale. Jàppale bi mooy li nga xam ne jaarul yoon, li nga xam ne leerul, li nga xam ne tey daana fi am si nguuru Macky Sall te mu continuer di am, nan ngay def ba wane ko. Mais parfois c'est bon nga accompagner gouvernement, mën nga ko accompagner le fait que li nga xam ne yaakaar nga ne nëbbu na te askan wi xam te ñi fi nekk peut-être bàyyiwuñu ci xel, nga ñëw ne leen lii xew na, lii xew na, lii xew na. Kooku yaa ngi leen di jàppale ngir ñoom ñooñee ngir ñu am information def cay wut ci saafara. Mais am na kenn koo xam ne bu ne looy wut, looy wax Diomaye mooy saa su ne dina dem xoole ji foo xam ne ni ñooñu seen diggante nguur gi neexul, mu dem dékk leen micro. Mën nga def mbir objectif, mën nga def mbir lenn nga ci jublu mooy ngay dénigrer li nga xam ne moo di gouvernement bi. Maintenant nag fi ak ci kanam di nga xam d'accord na nga dem fi nga xam ne jaarul yoon, d'accord na nga dem fi nga xam ne yaakaar nga ne loolu war nañ ko gën a mën a ñoŋal, d'accord naa nga dem ci waa FERA xool nan la ñu liggéey ndax war nañ mën a yokk seeni mbir, d'accord naa tey nga dem ci ñi nga xam ne moo di collectif ñi nekk liggéey ay BD, nga xool ñoom jafe-jafe yu ñuy am, ñu wax ak le président de la République. D'accord naa ci yooyu, mais xam lu ma d'accord nga ñëw fekk waa Benno Bokk Yaakaar jox leen micro bi, ah loolu mooy saagal, loolu mooy loo. En tout cas nañu taxaxirlu di xool li nga xam ne moo ci mujj bu baaxee rek, après nag ñu tàmbali suñuy mbir.
Yàlla baax na. Maa ngi nuyu bu baax a baax Dior Sissoko, Seynabou Dramé, Soda Marème Sey, Biboulaye Touré, maa ngi lay ziar bu baax a baax, Seynabou Der, Modou Ngom, Karoxe Ali Wahab, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Anta Jémme, Anta Jémme moom xam naa Daouda moo ko fi bàyyi. Daouda, nuyul Anta.
Lu mu wax?
Nuyul Anta, moom de nee na bu xëyee gis la rek xolam day neex.
Anta koo bëgg bëgg na la. Anta yow man ak yow foo ñu fasante kóllëre de. Anta am na benn numéro buy jaar ci suuf, jaareel foofu dina la jox sama numéro. J'espère que yaa ngi ci jàmm rek. Nit bu la bëggee doo ko bëgg ngeen saafonte. Man xam naa sa xel bi sa xel waaw kay ni nga mel ñaaw na.
Am na solo. Laay laay la ñun
Man maa ngi nii Roxee Ali waxam sama maanaam fi ñu toll nii Roxee mooy man maay moom taalibe bàyyi sama yaayu bopp Binta Sarr, maanaam c'est la famille.
C'est la famille, c'est la famille, loolu ñëpp xam nañ ko.
Te Yàlla dafa def ne Yàlla ñu dara jàll ñu am ay internet yoo xam ne mënoo xëy suba ba ngoon ba tëdd te dénkate woon ak ñoom.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Maanaam au delà si liggéey bi. Parfois amet dañuy jël information selon l'actualité, dañu lay jàppale jële jël la point yi nga xam ne yow xat nga, mais dañ lay envoyé point yooyu pour yow après da ngay mën a sax am si foo sukkandikoo pour wax.
Wallaay wallaay.
Beneen bi mooy dañu lay accompagner, apporter jox la beneen leneen loo xam ne yow da ngay sentir ne sincèrement ñii ñoo ngi lay accompagner maanaam par rapport ak seen recherche ak yooyu. Loolu nag li muy wane mooy c'est la famille. Li ñuy wax gën ñu leen koo gën a maîtriser, mais parfois peut-être ñun la yaara darajaale ñu toog fii mën leen waxal seeni ay jafe-jafe. Am na démb kilifa gu ma woo mu ne ma Daouda li nga wax ci waa Benno Bokk Yaakaar, ma ne ko moom la ñu mérité rek wax la ne askan wi toog bëgg seeni wax jàll, wala tey ñu gën ñoo maîtriser, wala tey bëgg seen information jàll, ñoom saa su ne foog ñu koy wax. Et dorénavant comme Karim tijji na looy wax Diomaye, man nag jàppal ne looy wax gouvernement bi dinaa ko tijji. Et les internautes bëri na si ñoo xam ne jamono gii zone yu ñu nekk am nañ ay jafe-jafe yu ñuy dund. Ñi am problème mu ndox nañ koy bind par rapport ak numéro commercial bi. Ñii am ay jafe-jafe fa ñuy liggéey nañ koy bind par rapport ak fi nga xam ne moom la ñu ne. Et 313 est là pour ñoom.
Fi nga xam ne ñoom ñëpp dañ faa ne, et pourquoi pas fii ak si kanam ñoom dañoo war a ñëw par rapport ak les émissions. Ñoom ñi si yor ay entreprise, ñoom ñi si yor leneen ak leneen ak leneen, ñu ñëw accompagner les émissions yi nga xam ne moo fi am. Parce que ay ndaw yoo fi ne, ay ndaw yu gëm seen bopp, mais ay ndaw yoo xam ne dañuy informer juste et vrai, mais ay ndaw yoo xam ne aussi sincèrement askan wi bàyyi nañ leen xel. Mais ay ndaw yoo xam ne yaakaar naa ne du ma ne jàppale nañu diw ak diw, mais jàppale nañu dëgg, mais joxe nañu information bu baax. Léegi nag il est temps que ñoom ñëpp ñi xam ne am nañ ay jafe-jafe, encore une fois am na benn numéro bu fi ne, lépp lu jëm ci gouvernement bi, lépp lu ñu bëgg a wax war nañ ko wax, nañ leen ko waxee aussi dans peu de temps. Dinañ xool ñoom ca benn benn nan lañ fiy ñëwee, ñu toog joxe seen xalaat, da ci am solo.
Incha allah, incha allah.
Ndaxte ñoom ñooy dund.
Incha allah te
Beneen bi dinañ def le tout pour tëjji li nga xam ne moo di entre pour ñoom aussi ñu mën a dugg joxe li nga xam ne mooy seen xalaat.
suba suba incha allah.
Ñoo leen ko diggoon vendredi, suba la vendredi.
Incha allah.
Jàppal ne suba lu mu gàtt gàtt bëgg nañ jël lu mu gàtt gàtt benn cinq internautes selon l'actualité bi ci am ci une semaine bi, kenn ku nekk joxe li nga xam ne moo di cri de cœur am, lan la gis moo baax, lan la gis moo bon, lan la gis bu gouvernement bi demee defee mu baax. Et yaakaar naa ne buñ ko defee noonu réew mi dem, ndaxte yaakaar naa ne réew mi moom ñi seen xol rafet bëgg nañu ñi nekk ci nguur gi dem, ñi seen xol rafet bëgg nañ ñi nekk ci mbay mi dem, ñi nekk ci artisanat bi dem, ñi nekk ci wàllum industrie bi dem, ndaw ñi am liggéey ak yooyu.
Incha allah.
Liggéey dëkk bu ko ñëpp jàppee day dem. Et c'est possible, mën na nekk.
Effectivement. Lu ñëpp bokk la. Lu ñëpp bokk, kon ku si nekk am nga si wàll te itam.